Ma ne ko si tarxiis na de. Nga ne ma waaw waaw. Kii di Papa Sarr di njiitam der dëgg na banaana de. Ma ne tarxiis na laa wax ba sëlëmu. Ah, dëgg na ndox de. Moo waral njiitu réew mi nee na ko Papa Sarr, comme que yaa tarxiis ba far xiis, damal xaar. Laas moo ñu ko xamal ndax wax bal la. Waaw, am njiit su jiitoo daa war a xam boppam, xam fu muy dem, xam fu muy toog, xam nu muy waxee, waaye tamit xam ña mu war a waxal ak ñu mu warta waxal, ba noppi nag am pédagogique de wax. Waaw, ndax bëri na ñu mel ni Pape Amadou Sarr mii ci réew mi. Maanaam lay wax ni bu leer laa ko teg. Waaw, ndax am na ñi nga xamante ni ñu ngi leen di jox ndombal tànk, dara daray xam-xam amuñu ko laa la wax ni. Turki jàmm moom foog nañu daal lépp lu ñu wax rek noonu la. Yëg seen bopp la ñu def, du ñu xalaat ta seen xel doy na leen. Doy na waar. Moo waral Réew mi Quotidien xëy ñu si duñu xamal naan ñu kii di Pape Amadou Sarr bu DER tëbal nañ ko laa wax. Le Quotidien di ko feelu naan ko Pape nag dangaa laal laalaake. Waaw, ndax yow avant ngay juddu ba léegi diine bi teg fi ay sart yu wóor, Yàlla lii la digle, Yàlla lii la bëggul, yow nga fugg yëg sa bopp toog devant tous les Sénégalais naan jigéen war naa jox maarabu loxo. Kilifa diine yi lu ñu mel si réew mi, yow jigéen sax warta jox góor loxo, yow nga tëbal góor tarxiis ba si kilifay diine. Tax sa tarxis gi de kenn du la may loxo. Bilaa yaa neex. Déggal Pape Sarr lu mu wax. Man Pape Sarr, man maa ne yéen a wax ni jigéen du jox marabu loxo, waaye bu guddee ah waxoo fi dara laa la wax, waxoo fi tous. Ba noppi wàllub don nga naan dadul yoon góor di ëppalee jigéen. Taxawal waa Pape Sarr mii moom, qu'est-ce qu'il la? Est-ce que kii fël-fëlaale va à l'école? Moo taxit njiitum réew mi kutt na ko de. Waaw, ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi ña ngay rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni mooy décision bi njiitum réew mi daal di jël. Jërëjëf góoru Marème Faye Sall. Noppi góoru Marème Faye Sall yemul foofu. Ana le député Djimo Souaré kay fii daal di wéyal liggéey ba Pa Amadou Sarr doon def. Kii daf ñoo yàpp. Kii di député Djimo Souaré moo wuti kii di Pa Amadou Sarr. Direct News xëy ñun si di ñu xamal naan ñu ab la der mi ne daa bëggoon a wàññi suñu ngëm laa wax ni. Waa kii baadu iblis a astafurlah. Moo taxit le président Macky Sall nee na ko Pape, yow comme que daal yow da ngay wax lu ëpp rek, dama toog maye ndox, toog dama damal e awal ni. Ba tey si Direct News, Pape Amadou Sarr bi nga xamante ni moom moo yoroon lépp li nga xamante ni moom mooy wàllu xëyub ndaw mi ba si sax jigéen ñi, daa deful dara liggéeyam. Waaw, ndax xaalis bu takku bi nga xamante ni joxoon nañ ko ko atam 2018 bee saa nga compter si partenaires yi, kenn xamul fu xaalis bi dugg laa la wax. Moo taxit li nga xamante ni moom mooy xëyub ndaw ñi mën a ji daal tega tembe laa la wax. Jigéen ñi nag ñoom gisuñu sax seen bopp si réew mi. Li ko waral mooy nga xamante ne mooy Pape Amadou Sarr doxul dara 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 ci jafe-jafe xëyum ndaw ñi. Xale yi amuñu financement, jigéen ñi tamit waxi noppi. Que sax loolu taxul li nga xamante ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar ñàkk élection locale janvier 2022 bi. Ah, doy na waar. Kon nag man damaa jàpp ni kutt ko ñu kutt Amadou Sarr, waaye yéex nañ koo def. Waay moo taxit Macky Sall indiwaat na yeneen système bu bees. Allo, yaa ngi jokkoog Macky, looloo bees léegi ci quotidien tàbbi ñu si wàllum njàng meeg njàngale mi. Ñu xamal naan ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi, kaddu yi ñu dige woon ak si wàllu defar ak coppite wàllu calendrier scolaire bi, syndicat enseignant yëglu nañ de, ndax kii di SEMS ak CUSEMS ña ngay croiser les bras di xaar gouvernement. Waaw, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngale kat su des ak SR ñooy waajal grève su université publique yi ci tey jii. Turki jàmm. Moo taxit Le Soleil mën ni ku koy fellu si interview bu am solo kii di ministre de l'éducation nationale di Mamadou Talla xamal enseignants yi naan mbir mi war ngeen mën a dalal seen xel nag. Waaw, mbir mi yokk nañ ko ba 100 %, te yenn saay sax nañ ko yokk ba 220 %. Loolu tamit xel war naa mën a dal nag. C'est dëgg-dëgg 28 fan yi nga xamante ni ñàkk nañ ko si waxtu, munu yàq dara si waxtu bi. Ah, dam leen ngeen jàngale ji nag. Ñeneen ñiy yëglu grève mooy ñu yor wàllu wér gu yaram. Ah waaw, Walf Quotidien xëy ñu si dañu xamal naan grève 16 jàpp 17 si 18 ci weeru mars gii ñu jëm, ñu amal grève totale. Xamante ni ñoom ñooy fédération syndicat wu santé yi nu banque seen yoxo ne duñu liggéey. Waaye ñun tawati fu ñu jëm. La Tribune di xëy ñun si dañu xamal naan wàllu rëkkum ndigg suñu diggante ak Mali, le président Macky Sall di wax ko si dara lu leer. CEDEAO laa wax ni. Ah waaw, Macky Sall mi waxul waaw, waxul déet, ñu daal jaaxal na ma. Source a tabeeg ñun si dañu xamal naan wàllu système parrainage yi añ ci gis lu nu musta gis laa lay xamal ni si wàllu élection législative yi. Waaw, ña ngay waajal ñeenti réunion yoo nga xamante ni benn bu nekk dinañ ko seet seetaatal ko. Jàpp nañu réunion lundi si suba ak waa société civile ak waa Sénat. Beneen réunion bi jàpp ko talaata ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy parti politique yi. Si ginnaaw talaata ñu daal di jàkkaarloog presse bi, lépp lépp daal di amal leeral logiciel bi ak méthode yi nga xamante ni moom la ñuy waajal ngir amal élection législative yi. Waaw góor, gannaaw ba ñu defee loolee yépp la jël mbir mi jébbal ko parti politique yi si ajuma jële di ñëw ba ñu yegg sa jàmm. Bés bi tàbbeeg ñun si dañu xamal naan lakk gu métt ga amoon salle de vente bu Dakar Plateau, baa xam nga ni terrain boobee ñun lébu ñoo ko moom. Ah waaw, looloo waral kii di maire Dakar ak maire Dakar Plateau ak ministre de l'intérieur, président de la République woo na leen de. Waaw, ba noppi nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy commerçant yi ñàkkoon seeni bagage ca lakk gu métti googee an dem seet ku tedd ki sëñ Muntaxa Mbàkke tey jii cay Mbàkke Balla ku jaaxle wuti la, Yàlla nga fi yàgg. Tàbbi si tàggat yaram, stade de xëy ñun si dañuy xamal naan Paris dee na, Paris dee na su leen ko. Kii di Benzema de pomp Na Paris ba mu set gannaaw ba mu dugalee ñett bi démb si seen laale ba. Moo taxit nee naa ko Bercy Paris du fa dem. Tàbbi si sunu lamb di ñu xamal naan ñu kii di Ibrahima Diop ma ngay def kemtu lay kattanam ngir taxawal combat wu Sa Thiès ak Reug Reug. Ba noppi nag di ñu tegal naan am na yàqin ni combat boobee dana taxaw, dina taxaw ak du taxaw. Combat boobee de combat bu mag la. Waaw, ma tàbbi si kawteef ca Daaru Musti, ab sàcc daal moo sàcc juróom-ñetti bëy yu benn meer bu am 82 si ay at. Meer ba nag daa tiit mujj crise. Doy na war. Ma wàcce ni sama kàddu ba suba tëjal.